Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci seen àndina ak la meilleure chaîne du net, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Ñu ngi leen di safo bu baax a baax ci seen àndina ak suñuy programme. Du ñu jóg ci di am mbégte, kontante di dalal ay ndaanaan, ay boromi xam-xam yoo xam ni lépp loo xam ni gis nañu ni soxal na leen ci seen dundin ak seen nekkin, ñu ciy indil ay leeral. Tey ñuy am jotaay ak beneen ndaw boo xam ne am na taxawaay bu am solo ci li nga xamee ni ci la nekk di yëngatu. Dootuñ ko présenté, muy Serigne Abdoul Hakim Sylla. Moom la rédaction Senbuzz di am mbégte fas yéene am ak yow jotaay. Serigne bi Sylla, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm tamit ci dalal bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen waa Senbuzz, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaar baax, di jégalu si coono yi ak déplacement bi yooyu.
Jërëjëf Sylla.
Waaw, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar bu baax.
Jërëjëf Sylla.
Waaw.
Alors jërëjëf Sylla, macha Allah, ngay ndaw waaye te tamit ndaw loo xam ne am nga taxawaay bu am solo ci li nga xamee ni yaa ngi ciy yëngatu. Lu jiitu tamit ñuy ñëw ci li nga xamee ni ci nga nekk di ci yëngatu, bëgg naa doxalinu société bi ak tolluwaayam, dëkk bi ak tolluwaayam, nga yëkkati sa kàddu jamono ji, coowal politique, Adji Sarr, Ousmane Sonko, at gannaaw ba fi coow lu juddoo, ban jàngat nga ci am, sëriñ bi?
Waaw, xam nga affaire politique yooyu, am na benn site bu ñu ma njëkkoon dalal sax ba mu waxoon ci yu mel noonu, waaye ca daaw ca heure bii. Waaye li ma mën wax daal ci man affaire Ousmane Sonko yi daal mooy ku yebu daal nga bàyyi Ousmane Sonko rek te xam ne ni mu mel moom Yàlla suñu borom moo ko def noonu. Waaw, te xam naa képp koo xamante ne yaa ngi fexe daal bañ ko di ko jéem a sàkkal ay pexe bañ mu nekk président moom. Xam naa yow ma koy jéem a def moom, boo sàgganoon moom doo fekkee 2024. Waaw, ba boo daal ni mel, ñu bàyyi ko noonu te xam ne noonu la Yàlla def rek. Waaw, mbir foofu daal laa ci am daal. Bu ko
Kon da nga jàpp ni bu dee ay pexe la, jarul ñu ci sori.
Déedéet, jëruñu sonn, mënuluñ ko dara. Ndax Ousmane Sonko biddiw dafa garaw moom, boo xool biddiw ngelaw la yore. Waaw, moom daanaka mbindeef mënu ci moom dara. Kaaraange ak suñu borom la amee. La léegi sax nga dégg ñu ne Ousmane Sonko may sëriñ maa ko defali, déedéet. Loolu juddu la. Lu suñu borom def ci moom moom la, kenn mënu ci moom dara. Waaw, booy boo ko yóbbu rek bàyyi ko noonu rek. Waaw, xam naa moom képp koo xam ne moom fexe nga ba du nekk président 2024 nga koy jéem a sàkkal ay pexe, xam naa boo sàggoonul yow mi koy def, boo sàggoonul yow 2024 doo ko fekkee moom. Booy boo ko yóbbu rek nga tey ci mbiram te bàyyi ko noonu te xam ne nu ko suñu borom def la, kenn mënu ci dara.
Kon daal risque la ci nit jug di ko fexeel moom Ousmane Sonko ak ci lu mën a nekk.
Waaw, risque la de bu mag a mag. Képp koo xam daal bëgg nga gudd fan te bëgg nga fee yàgg, booy boo nga bi génn ci ay mbiri Ousmane Sonko rek te bàyyi ko noonu.
Loolu kaaraange la wala mbiru biddiw la wala nan lan nga jàpp ni moo def loolu ci Ousmane Sonko?
Mooy comme li ma la njëkk a wax rek ci njëlbeen mi, kaaraange suñu borom la. Dafa am doomu aadama yoo xam ne suñu borom moo leen sàkk def leen noonu. Xam nga Alxuraan day wax naan yaxtasu bi rahmati man yasha wallahu sul fadlil xasim. Waaw, loolu jagleeg suñu borom la, ku def ku Yàlla suñu borom def ci moom. Waaw, loolu moom kenn mënu ci dara. Ko booy boo ko yebbu rek bàyyi noonu. Bu ko defee yooyu ñu jàll ci yeneen daal.
D'accord.
Waaw.
Alors bu ñuy xool ci diine tamit, jigéen bu sañ a jiiñ nit njaaloo ci penc, coow lu demee nii, lan moo ci àtteb diine ci jigéen bi nga xamee ni jiiñ na nit lu demee nii?
Waaw, xam nga Alxuraan da koy wax. Maanaam nga fekk ne jiiñ ko njaalo wala dara, kooku bàkkaar ba lay def. Ndax dañ ne nit ki sax bala nga koo jiiñ njaalo, na nga ko fekk ba tegal sa bët. Te waxuñu sax kenn, ñeent nañ wax. Yow jàng ñeent ñoo xam ñëpp dañ ci tegoon seen bët, gis sàkkara si dugg, nga mën a wan ne kii da njaalo. Waaye loolu la fekk amul rek, kenn amul mënut a waat ci Yàlla ne kii njaalo wala kii def na lii. Kon ñuy wax ñëpp dañuy wax seen bakkaar, waaye kenn amul loolu ci leer ku dul Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, sëñ Abdou Hakim Sylla, loolu tëslaay la woon rek ngir ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Nga am taxawaay bu am solo ci li nga xam ne mooy mbiru faj. Macha Allah, Yàlla may la ci. Sëriñ bi, feebar yi bari na jamono ji. Lan nga jàpp ni quand même léegi mooy li waral feebar bu bees bu judd rek beneen ñëwaat? Maanaam feebar yi daal bari na léegi ci nit ñi. Sëriñ bi, ci sa domaine, lan nga jàpp ni moom moo koy causé?
Waaw, feebar yi moom bëri na lool. Feebar yi moom wax dëgg Yàlla bëri na lool, surtout ay feebar ay diabète ak ay tension, xeet yu mel noonu. Waaye yooyu yëpp dañ koy faj. Yëpp dañ koy faj. Surtout rawatina feebaru góor ñi ñuy wax feebaru soppis. Waaw, ak feebar bon yi nga xam day waalaate, yooyu dañ koy faj. Képp comme daal moom boo ñëwee ci bis mi moom nga taqale ko ak moom. Waaye feebar yi tamit bëri na bëri waa ne koo xamante ne si maanaam kenn xamul lan la daal. Ñii naan lekki la, ñii naan lii la. Waaye ku bay boo ko daal ku yebu rek musulu rek te xam ne.
Mais yow ci li ngay gëstu, sëriñ bi, da nga jàpp ni bari na ay feebar yoo xam ne mbiru ngelaw ak mbiru seytaan yooyu du ñàkk moo koy indi tamit, ci li nga jot a gëstu?
Waaw, ay feebar yi seytaan am na.
Am na, d'accord.
Waaw, feebaru seytaan am na, ay feebaru seytaane nañ mu jéggal ci kàddu gi, même dëmm it am na. Dëmm day jàpp nit, seytaane am na. Waaye ñu bëri ñii dañ naan seytaane, ñii naan dëmm, waaye lépp benn bi la rek. Waaw, feebar moom dafa bëri ay façon, ñii naan seytaane, ñii naan rab, ñii naan dëmm. Waaye yooyu képp kum daal ak kum mën di doon, moom boo ñëwee moom nga taqale ko ak moom.
Macha Allah.
Incha Allah.
Alors Yàlla may la ci nga mën a traité li nga xamee ni mooy nit koo xam ne dafa feebar nga mën ko faj. Yan feebar nga xam ni Serigne Abdoul Hakim Sylla am nga ci jàppandal ba nga xamee ni ku ñëw ci yow di nga ko mën a faj, nga mën ma cee limal yu tuuti?
Waaw, xam naa feebar daal, rab daal, kum jàpp moom ak nu mu la mën a jàpp, donte daa am ci yow 10 at nga tëdd moom, boo ñëwee moom gën ngaa gàtt moom ci 3 fan nga jóg doxee say soxla moom. Ak nu mu la mën di dale rek, Rab moom dafa bëri façon. Waaye rab bu mu mën di doon moom, bu la jàppee nga tëdd, nga xam ne da ngaa tëdd 10 at sax mënoo dox, boo ñëwee mu yëkkati la nga jóg nga doxi say soxla. Waaw.
Ak nu mu la mën a def.
Ak nu mu la mën di def moom, bu dee rab la moom nga jóg doxi say soxla moom ci 3 fan. Waaw. Ak ñi nga xam dañoo xaw a yor ak wér di xel. Waaye bu dul wér di xel gi nga xam ne dafa jógee ca Yàlla suñu borom. Googu moom du ma ko faj. Mais bu dee wér di xel goo xam te ne si maanaam ay tux ay yàmbaak ay dañ laa liggéey yooyu def la ko moom, boo ñëwee moom ma dindi ko ci sensé moom. Nga dem sa yoon. Waaw.
Kon feebaru rab yi ñuy wax ni dafay sonal nit ki ba yóbbu ko léeg-léeg mu ñàkk ay cëram, maanaam mu paralysé ak yooyu, yow am nga si jàppandal ba nga xamee ne ku ñëw ci yow nga traité ko?
Waaw, bu dee da nga tëdd paralysé nga xam ne rab la ko def, boo ñëwee nga jóg doxi say soxla te diirum 3 fan. Ak nu mu la mën di dale, bu dee rab la rek moom nga jug doxi say soxla moom. Waaw, ak nu mu la mën di dale. Waaw.
Muy góor muy jigéen tamit.
Muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, ak nu mu la mën di dale. Waaw. Donte sax da nga tëdd laa la 10 at mënoo dox, booy ñëw 3 fan nga jug doxee say soxla bu dee rab la.
Sëñ Abdou Hakim Sylla, feebaru rab lu métti métti 3 fan yow ci nga koy faj?
Dama koy faj. Waaw.
Ki nga xamee ni rab bi dafa yóbbu xelam nag, maanaam dafa yóbbu xelam, toog rek du tux lu bon ak yooyu, waaye rab bi daal yóbbu na xelam, ndax am nga si jàppandal ci moom?
Waaw, yooyu dama koy faj.
Ok.
Waaw, bu dee da ngaa dem ba taxal ko sa sogo, yor wér di xel, nañ may jégal ci kàddu gi, mooy dof daal. Nga xam ne moom ay tux ay jàmba wala dañ lay liggéey wala rab la ko def. Moom dama koy faj moom, nga doxi say soxla moom. Waaw.
Dëgg la.
Ak nu mu la mën a dalee moom. Boo ñëwee moom, ci kàttanu Yàlla nga jug doxi say soxla moom.
Dëgg la.
Waaw.
Alors sëñ Abdou Hakim, mu mel ni dafa xaw a jegewoo lii di feebaru rab ak feebaru cat, ndax mën nga ñu leeralal lan mooy différence su feebaru cat, maanaam li nga xam ni cat dina ko def si nit ak it li rab di def si nit ki?
Waaw, xam nga cat dafa bëri façon. Te Serigne Touba sax bind na ci: wa kun mahishan lana min sharri shi hasidin max sharri famin wa sharri xayni Yàllaahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insi moom mahjinihim wa sawarisum Yàllaahu. Waaw, Serigne Touba sax daa dem bay ñaan Yàlla suñu borom mu musal ko ci mel noonu. Kon cat lu am la. Képp koo xamante ne yaa ngi naan cat amul rek, daa fekk jàpp la. Waaye cat moom ku mu jàpp ak nu mu la mën di jàppee, boo ñëwee ma càngat la nga jóg doxee say soxla moom. Waaw, dañ ci liggéey ay kaaraange yu am solo yoo xamante ne si xam nga cat it, li ma ci wax mooy il faut bala ngay ñaan ci cat da ngay fexe dindi cat ba pare. Waaw, da ngay ñaan dindi cat gi nekk ca ba pare, wut loo xam ne la musal ci cat. Waaye nga jékki-jékki rek ñu jox la téere na la takkal nga musal ca, déedéet, kenn du ko def. Maanaam da ngay dem sangatu sangatu cat bu musal cat ba wóor na cat moom dañ na ci yow, nga wul lu lay aar ba cat du mën a dugg ci yow. Waaw, waaye nag bu cat amee ci yow pare ñu jox la téere na la takkal téere cat, kooku cat jàng fa ba nekk, da ngay sangatu sangatu cat ba cat dañ ci yow, nga wul luy tax maanaam cat du la dugg.
Kon am na kaaraange goo xam ni moo lay dimbali ci cat bañ la topp.
Waaw.
D'accord, te loolu sëñ Abdou Hakim Sylla da koy defar.
Waaw, dañ ci def ay càng, dañ ci def ay téere. Waaw.
Alors sëriñ bi, cat kan nga jàpp ni mooy ki nga xamee ni bu koy yëg ci yaramam, maanaam ay mbir yoo xam ne bu koy yëg ci yaramam rek war na ñëw seet si ku mel ni sëñ Abdou Hakim Sylla, xam ne lii cat la?
Waa cat de ñaari comme jàpp dëgg-dëgg, mën nga xëy soo ba ngoon sax sa téléphone du sonné de. Waaw, cat moom bu la jàppee, maanaam bu ñu la duggoon xaalis nii nii nii, naa la bu 17 heures naa la ko dugalal. Maanaam boo xefee sax appel doo ko gis.
Maanaam mën na di tëj nit ki ci lim ne di ci yëngu.
Dalay ci lépp looy mën di yëngu, bu dee da ngaa amee cat, maanaam buntu boo fëgg moom day dëgër moom. Bu ko defee fu ne nga dugg fa di sangatu sangatu ubbi ko yëpp, fekk na cat la jàpp rek. Cat moom dëggaloon nee naa la comme jàpp, maanaam sa appel yu néew ngay am, sa téléphone sax du la sonné. Waaw. Moom cat bu la dëgg dëgg bu la jàppee, mën ngay soo ba ngoon sax sa téléphone du sonné.
Ak lu sa liggéey dox dox moom da nga yëg ni yëf yi gàllankoor a ngi ci.
Gàllankoor ak i jafe-jafe, cat baaxut. Mag ñi dañ ci daan muslu. Waaw, bari waa na gis nga mag ñu bëree bëri heure bu ñu masaan xëy dinañu sangu. Waaw. Mag ñu bëree bëri, kilifa yeeg kilifa diini, kilifa aada, ñëpp koo ci gis ñaar bu xëyee bala def dara mu sangu. Waaw, kon cat nag baaxut.
Baaxul.
Képp ku mu dal moom, boo ñëwee ma dindi ko moom. Ci bu gaaw, du taxaw sax. Moom dama koy dindi ba pare jox la loo xamante ne si maam cat du la duggaat. Waaw.
Sëñ Abdou, naka la ñuy dindee cat ak sëñ Abdou Hakim Sylla? Da ngay dimbali nit ki ci mbiru càngat yoo xam ne alquran la, wala nit ku nekk rek li nga jàpp ne moom la méngoo ngir nga dindil ko cat boobu?
Waaw, xam nga doomu aadama dañoo bëri ay façon te dañoo wuute. Am ñoo xam ne dañoo am sobe, dañoo taq, moom setuñu seetluñu. Xam nga nit ku setut seetlu, boo ko joxee Alxuraan da nga koy gën a lor. Am na ñoo xamante ne maam tey ji bu ñu ñëwoon ci man tey ji, su ma xamee ñii setuñu, du ma leen jox Alxuraan, sunguf laa leen jox. Waaw, sunguf laa leen jox ñu sangu. Waaw, am na nag ñu naan sunguf moo gën a gaaw, waaye ñuy wax loolu dañoo xamut. Alxuraan moo gën a gaaw lépp. Maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, Alxuraan bàyyiwul dara, lépp a ngi ci biir. Wa in yakaadu lasina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiina. Ku jàng te xam ne aaya boobu ci yooyu lay dox. Ñun dañ ciy liggéey yu am solo yu am doole ci wàllum cat.
Alxuraan moo gën a gaaw lu Yàlla bind. Du moroomu ay reen ak sunguf. Reen ak sunguf am na, baax na. Man dama ciy liggéey, dama ciy yëngu, xam naa ko, mën naa ko. Waaye nag sama liggéey lépp Alxuraan laa si jiital. Waaye dama ne la am na ñoo xamante ne tey ji bu ñëwee ci man, bu dee dañoo taq setuñu, ma xam ne ñii setuñu, du ma leen jox Alxuraan, sunguf laa leen di jox. Te day def effet te day gaaw lool.
Waaw. Kon nit ku nekk rek ak li mu war a jëfandikoo.
Waaw, nit ku nekk ak la nga war a jëfandikoo rek. Waaw, xam nga nit ko setu nga jox Alxuraan mi sang, kooku daanaka ngay gën a lor rek. Waaw, day gën a tëju sax. Waaw.
Yaa ngi wax lu jëm ci rab ni lu mu garaaw garaaw 3 fan di nga ko faj. Ki nga xam ne dafa yor lu mel ni feebar bi nga xam ne mooy cat nag wala yu demee noonu, moom ci ñaata diir nga xam ni yow da nga koy faral di ko dimbali ngir mu faju?
Cat.
Waaw.
Du romb 3 fan ma dindi ko. Cangat bi mu lay jox moom 3 fan ngay sangoo rek dem sa yoon. Waaw, dama ko wax 3 fan rek, waaye première fois boo ko sangoo rek daanaka cat taxal koog yow. Dama koy dindi ba pare jox la loo xam ne cat du la dugg.
Jox la lu lay musal ci cat ba nga xamee ni dootoo yittuwooti dem
sangu. Xam nga wax naa ko, nee naa la nit ki da ngay dindi cat ba pare wut lu musal ci cat. Waaye bu fekkee da ngaa amee cat ba pare di wut galaaj cat, kooku catang ci yow ba léegi. Waaw, da ngay dindi cat ba pare wut lu lay musal ci cat.
Macha Allah.
Waaw.
Sëriñ bi, ndax suñu mbokk yi nekk bitim réew nga xam ne ñu ngi dund foofu, gëmatuñ yenn aada yi nga xam ne moom la ñu am fii, ñenn ci ñoom ñi ngay jot a jëflanteeg yu demee ni cat ak yooyu bu leen sonalee, am nañu possibilité ngir jëflanteeg yow ci loolu?
Waaw, bari na ci ay client. Waaw, xam nga avant émission bi commencé nii sax mënoon naa la woon ay audio, waaye loolu xam nga émission di daw ngay won ay audio. Du sutura te man bokkuma ñi nga xamante ne si dañuy yooyu du ma ko def, waaye ñi may jëflanteel xam nañ ci loolu. Waaw, maanaam ñi nga xam dañoo nekk bitim réew te bëgg ku leen musal ci yooyu mel noonu. Moom am naa CP boo xam te ñaari lu ma mën di liggéey rek moom laa ko jox, foo ma mën di nekk ci àdduna bi di nga si jot. Dama koy dindi ci bu gaaw a gaaw.
Macha Allah.
Waaw, moom daanaka moom du taxaw sax. Moom bu ñu waxtaan ba bu juboo, moom gën ngaa gàtt 3 fan nga jot sa yóbbante.
Fu mënti nekk tamit am nga GP boo xam ne moom dina fexe.
Waaw, foo mën di nekk ci àdduna bi rek. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Alors sëñ Abdou Hakim Sylla moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay, ay numéro téléphone am ñu ngi leen koy affiché jamono ji ngeen koy bàyyi xel. Am leneen loo xam ni damay gis ni dafa xaw a exceptionnel ndax bariwul fu ma ko gis, muy seet boo xam ne da nga koy faral di def ci seetu, bëgg naa nga indil ma ci ay leeral.
Waaw, mooy bi xam nga lii suñ congaan ñaari rarement nga dem ba ci sëriñ gis sëriñ bu ko yor. Kii dama ci seet.
Seetu bi.
Waaw, ma ci seet. Lépp loo bëgg a gis ci àdduna, ma seet ko nga gis ko ci. Yeneen seet yi ci des ay xeeti ramleeg ay seet yooyu yëpp xam naa ko, mën naa ko, waaye yi dama ciy seet. Damay seet si ndox, seet yu bëri, waaye bii dama ci seet, bii dafa gën a efficace, gën a gaaw. Kii lépp la lay won sa àdduna, sa lépp. Moom fi mu toll nii mën a yow donc bu du wéetu ab ci nekk. Seet bi moom mën naa ci def lam da nga jàkkaaroo seen waa kër. Waaw, lu doy waar laa lay wax ni ngay gis. Wala nit sàcc la, wala nit di la jéem a liggéey. Moo defee may ngay gis nga koy gis jaxran. Wala ku la liggéey ak ku mën di doon, boo ñëwee boo toogee lu ma ci def su ma ko defee, moom da nga koy gisal sa bopp, xam ne diw mi moo la def lii.
Xanaa di kon seetu bi soriwul ak VAR de, comme ni ñu koy waxee.
Seetu bi kay moo raw seen bës kii lu ne lay génne.
Est-ce que
seetu bi daanaka.
Sëriñ bi, nan nga ciy faral di seetee kon?
Waaw, seet bi Waaw, kii loolu sama liggéey la.
nit ki dafay teew forcément.
Moom boo nekkoon Europe, foo mën di nekk ci àdduna bi, boo wootee, moom foo mën di nekk ci àdduna bi rek, moom boo wootee rek ne da ngaa bëgg ñu seetal la.
D'accord.
Moom ñu seetal la. Waaw, boo ñëwee ñu seetal la, boo ñëwee ñu seetal la. Moom boo wootee téléphone gën ngaa gàtt 10 minutes ñu seetal la, wax la li nekk ci yow lépp.
Kon du jar nit ki ñëw taxaw jàkkaarloo
Déedéet, jaru ko. Maanaam seen moom li ma mën a wax mooy ku Yàlla bind moom ngay dox ci kaw suuf jamono ji moom du mu ci sa morom moom. Kooku moom jamono yi may nekk ci daara ja laa ko daan def moom. Waaw, fa ma dëkk ci Tuubaa ci Janatu Mahwa, ñi may seetaan te xam ma, xam nañ ne moom amu ci morom. Du ma ci morom ko Yàlla bind moom wàllum seet. Xam nga seet sax mooy seet ki koy def mooy kiy seet, mooy loo gis nga seet, waaye man damaa dépassé ay seet yooyu. Man damay gis di la wax li nekk ci yow. Xam nga seet mooy loo gisul loolu nga seet. Mais man damay gis. Loolu ñu naan kas, loolu la ma suñu borom def ci man. Man suñ toogee rek ma xam li nekk ci yow.
Nga xam li nekk ci yow.
Waaw. Xam nga lasaraar dafa doy waar te dafa yéeme.
Ci lu wér.
Waaye lépp loo xalaat rek ci wàllum lasaraar, man xam naa ko, jàng naa ko, mën naa ko, lépp daje na ci man.
Macha Allah.
Ak yeneen yi bagage ci des yi. Waaw.
Macha Allah. Alors sëñ Hakim Sylla, xam nga ni seetu bi bari nay nga neel, waaye tamit ki nga xamee ne mu ngi bitim réew par exemple tamit bëgg jëflante ak yow ci mbiru seet, seetu bi dafa am heure yoo xam ne ci ngay faral di ko liggéey ngir seet si, wala waxtu wu ne rek nit ki mën na si
Waaw, waxtu wu nekk mën naa ci seet ba mu des guddi moom. Moom guddi moom bu xasee ba jot, buñ xasee ba noddu timis ba pare moom seet bi moom du ma ci seet.
Waaw, loolu moom sama mbir boppal moom, waaye bu ñu xasee bu jël tamit bu dem si commencé du ma ci seet.
Dootoo ci seet.
Waaw, ak koo mën di doon, ak foo mën di dëkk, ak loo mën di yónnee ci xaalis, du ma ci seet. Waaye bu ma xasee ba xëy suba ba ngoon ba jant bi sox, dama ci seet. Waaye bu ñu xasee bu julli timis moom du ma ci seet.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaye nag ku bëgg yeneen seet, am na yeneen seet yu fi nekk, waaye seet yi moom après timis moom du ma ci seet.
Macha Allah.
Seet bu guddi sax dootu gis, ndax ab guddi sax boo taxoon di seet yow doo gis sax.
Doo gis, macha Allah, loolu leer na.
Waaw.
Alors sëñ Abdou Hakim Sylla, kon borom seetu bi, macha Allah, mu ciy def jëf ju am solo ci seetu bi nga xam ne moom lay faral di seetee. Sëriñ bi, leneen loo xam ni suñu borom dénk na la ko, ñu bëgg tamit ay leeral quand même ngir mbokk yi gën ko xam ci yow, muy ndomb bi nga xamee ni dama dégg ni daal Yàlla dafa la ko may ma nga denc ko daal, am ñoo ko jagleel. Ndomb bi ay njëriñam ak it lan nga jàpp ni vraiment moom la lamboo ci ay ngëneel?
Waaw, ndomba gi bëri na ay njëriñ. Ndomba gi moom xam naa waa Sandaga ak waa Colobane xam nañ ko bu baax a baax.
Commerçant yi.
Waaw, xam nañ ko bu baax. Ndomba gi lu ma ci liggéey du doy. Gis nga ko nii, lu ma ci mën di liggéey du doy, du doy. Semaine bi liggéeyoon naa lu toll 60 ndomba. 60 ndomba liggéeyoon naa ko ci. Lu mu ci mën di liggéey du doy. Lépp a ngi ci mi nag, lépp looy xalaat moom boo ko takkee moom kenn du la ramas, kenn du la jàpp, police moom du la jàpp, doo dugg kaso. Di nga am ay xéewal, di nga am ak ubbeeku.
Kon de xanaa baax na ci ubbeeku, waaye kaaraange la tamit.
Waaw, moom ndomba gi moom baas bi moom dëgg-dëgg kaaraange la. Waaye am na ubbeeku, ndax tam ndomba gi dafa ànd ak ay tur Yàlla ak ndomba gi moom Alxuraan la. Ak ay tur Yàlla ak suñu yeneen i bagage yu bopp yu ñu ci def. Waaw, waaye ndomba gi moom xam naa moom waa
commerçant yi ci réew mi daal.
Commerçant yi ci réew mi moom xam nañ ko moom. Ak gars yi nga xam ne dañuy def ak ndëngte. Ñun nag duñ jàppale kenn ci ak ndëngte. Ñi nga xam ne dañoo jubadi moom di def ay loxoor yu kenn xamul, xam nañ ndomba gi bu baax a baax. Waaye ñun moom wax dëgg Yàlla duñu jàppale kenn ci ak ndëngte. Waaye ndomba gi moom xam naa ne moom waa Sandaga moom ak waa Petersen ak Colobane xam nañ ko bu baax a baax a baax moom. Waaw. Koo gis nag mu yor ko muy ndomba gi moom, su ma ko joxut, ku gëstoo ci man xam-xam ma jox ko, moo ko jox. Waaye ndomba gi moom benn la ci réew mi, man maa ko fiy joxe. Li ma ci liggéey moo toon na 60 ndomba. Benn bi moo ci des. Waaw. Lépp looy xalaat ci àdduna ak lu mu mën di doon, jàppal ne mi ngi ci ndomba gi. Képp ku ko am takk ko, doo dugg koso, police du la jàpp. Da ngay xuus di jàll fu la neex duggal. Moom boo ko takkoon ne gaaw ko dugg ci oto bi bu doon ba këpp ba xalangu, da ngay mucc moom. Waaw, lépp a ngi ci biir moom.
Macha Allah.
Waaw.
Kon de sëriñ bi, xanaa ñi nga xamee ni bëggoon nañu li ñuy wax ouverture, maanaam bëggoon ubbeeku ci seen mbir wërsëg rek yooyu, buñ doon jëflante ak yow aussi du ñàkk ndomba gi nga leen di jox wala?
Waaw, ndomba gi lépp a ngi ci biir. Waaw, xam nga ñi nga xam dañoo bëgg wàllum ubbeeku yooyu. Maam tey ji bu ñu ñëwee dama leen jox ay càngar ñu sangatu bu ubbeeku. Ma liggéeyee leen ndomba gi jox leen ko. Même ndomba gi waxuma la dara, waaye làmmiñ ak bët bu ay ak cat lépp moom kenn du ko takk, moom daa amee cat moom. Waaw. Ay xeeti gàllankoor jafe-jafe yëpp moom. Moom da nga ci mucc moom. Waaw.
Sëriñ bi, yan nit nga xam ni bu ñu yeggoo ci dayob tëju, maanaam tëju d'une façon mën nañu tëju tëju boo xam ne daal dootoo leen mën a dimbali ci mbiru ubbeeku, ndax nit ku tëju ku nekk rek bu ñëwee ci sëñ Abdou Hakim Sylla mën na ci yaakaar solution?
Waaw, ubbeeku moom suñ borom baaxee nañ ci ay secret yu am solo. Yu baax lool. Xam nga bala ngaa joxee càngatu ubbeeku, yow si jëmb da ngaa war a ubbeeku bare.
Absolument.
Ubbeeku ba pare ni joxee càngatu Xam nga man moom maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tout à fait.
Moom boo ma xoolee sax xam ne man ubbeeku naa. Ubbeeku ma amu ci morom moom ci kaw suuf. Moom loo tëju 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 ba mun a am dara, moom su ma la sangatee nga ubbeeku moom. Gis nga biteel bi bee ngay gis ne kee cangatu millionnaire la moom. Moom képp ku ko songa moom di nga am xaalis moom. Loo tëju tëju doon de sax maanaam àdduna juróom-ñaari dërëm moo nekk ci kaw suuf. Ala kulli xaal yow moom sa wàll moom di nga si jot moom. Ak loo tëju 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 boo doon kaw suuf juróom-ñaari dërëm moo des ci kaw suuf. Moom sa wërsëg yow moom sa wàll moom di nga si jël moom. Waaw. Sangatu ubbeeku ma umu ci morom.
Am na ci.
Loo tëju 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 moom bu ma la joxee sangat ba sangatoo ci sens nga ubbeeku moom. Waaw, xam nga nit ki man su ma ne laa mën na maa joxee cangatu ubbeeku, kooku dina neex a gëm. Ndax maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, lépp luy suñ borom di xéewal yi suñ borom di joxe maa ngi ciy am. Waaw, amul lu mbindeef di dox ci kaw suuf loo xam ne am nga ko te man awma ko. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Kon su ma ne laa mën naa la ubbi rek war nga koo gëm, ndax man mi di wax yow ni moom ba mu ubbeeku naa te xam naa li des sama dund moom ci kattanu Yàlla du ma tëju moom. Waaw, ndax man kenn du yor Alxuraan di tëju te man sama lépp Alxuraan la. Waaw.
Macha Allah. Sëñ Abdou Hakim Sylla, ki nga xamee ne tamit bëgg na ubbeeku moom, sangat yi muy jëfandikoo nga faral di ko jox, ñaata diir nga xam ni ci la nit war a jëflante ak yow ngir am ubbeeku?
Waaw, ubbeeku moom 3 fan déggaloo la. Cangat yi melo boo ko songo diirum 3 fan.
Kon daal yow say mbir jéggiwul 3 fan.
Déggoo la wala. Joori jooni lay doon cangat yi kay boo ko songoo diirum 3 fan. Moom ci bis bi nga ko songoo rek, ci bis boobu di nga yëg ne yow ubbeeku nga.
Moom bu fekkoon sa téléphone doon sonné, boo ko sangoo ci sens 30 minutes sa téléphone sonné. Xam nga yow wax naa ko sànq, nee naa la nit ku tëju sa téléphone dootul sonné. Wala?
Dëgg la.
Maanaam boo tëjoo sa téléphone du sonné. Maa wala nit sax du la war a yónnee ab xaalis, maanaam sa batterie bi sax day vide fay. Maanaam yow xanaa xamoo yow ubbu kii tëju. Tëju baaxut. Maanaam tey ji boo tëju dëgg dëgg tëju. Maanaam bu ñu la waroon dugal ab xaalis nii, maanaam sa téléphone day fañ, day yàqu sax.
Macha Allah.
Waaw. Wala nit di la woo du la jot, wala batterie bi fay. Loolu yëpp ci xeet ubbi moo tax tëju baaxut.
Tëju baaxul, macha Allah. Alors sëñ Abdou Hakim Sylla, ay numéro téléphone am ñu ngi leen koy affiché jamono ji, ngeen koy bàyyi xel, muy koo xam ni aussi solution la ci lépp loo xam ni rek certainement soxlaw ngeen ko ngir seen dund ak seen nekkin. Sëriñ bi, leneen loo xam ne tamit soxal nañu baree bari ci borom kër yi jamono ji, muy mbiru feebaru ngóora bi ñu bari gis ni sax lu bari ci ay problème yi am ci néegu sëy yeeg yooyu bokk na ci li koy waral. Ndax it lu jëm ci ngóora am na solution boo xam ne indil nga ko ci askan bi?
Waaw, wàllum kàttan muy wàllum ngóora, suñ borom dogal na moom dañ koy faj. Moom kum dal moom xam nga man du ma yem ci dañ lay may loxo puus la nga tàkk, yooyu ma du ma ko def. Moom kum dal boo ñëwee moom dama koy faj nga wér plak dem sa yoon.
Gisoo? Mooy nga leeral ma sëriñ bi, mooy ki néew kàttan wala ki yoom wala kan?
Xam nga yoom moom mooy ku mënul dara. Gis nga garab gi, kër gi la tudd, kër gi laa ko tuddee. Képp koo xam ne maam sa kër daa am jafe-jafe, kër gi neexut, fexeel ba am garab gi rek. Kër gi moom dana neex, soxna yi moom dinañ bëgg lool, tey dinañ kontaan. Man maa ko liggéey. Garab gu set la, gu leer nañ, gu baax. Li ci nekk ci ay njariñ moom mënuma la ko wax. Xam naa baas moom mooy kur wàllum kattan ak ku tële ak ku mënu dara, waaye li ci nekk ci ay njariñ moom mënuma ko lim. Baax na ci jabet, baax na ci hémorroïde, baax na ci lépp, te dalay lekkaloo te dalay sawarloo. Moom kii moom baaxul sax ci benn borom jabar. Ku yor benn jabar moom jëru sax nga jël garab gi. Waaw, moom benn jabar moom boo ko yoree moom daanaka jëlu bu laal garab gi.
Mooy garab gi nga tuddee kër gi.
Kër gi la tudd, mi ngi nii. Réew mi ba réew mu daj, kër garab goo fi dégg ñu koy wax kër gi, ci man lu jógee. Am na ñoo xam dañ koy jëlee si man di ko jaayewaat, di ko jaayewaat. Am na ñoo xam dara si dama leen ci liggéeyal ay lu toll ay 15 kilos, ñu yóbbu ko bitim réew di ko fa jaayee, te man maa ko liggéey. Kër gi laa ko tuddee. Am na ñoo xam tamit su ma leen ko jaay dañuy soppi tur doo war ko neneen, waaye garab gi daal mi ngi nii.
Kon daal solution la ci biir kër yi.
Kër gi la tudd, kër gi kay jeex na.
Macha Allah.
Moom ko yor sa kër dana neex. Waaw, ko xam moom.
Muy ki nga xamee ni danaan dafa am faiblesse sexuelle, maanaam kuy gaaw a yëg boppam ak ki dul yëg boppam yëpp njëriñ la ci ñoom aussi.
Waaw, njëriñ la ci même bu fekkee da ngaa dem ba tële ba mënoo dara. Nga xam ne daanaka moom baana bala nga kii dañ lay may loxo nga soog a kii. Fexe ba am garab gi rek. Moom garab gi dalay faj nga wér. Bokkut nekkul garab goo xam ne maanaam da nga koy jël ci changé am li nga bëgg mu pare, déedéet. Moom dalay faj la nga demoon ba ñàkk ko, dalay koy dellu si watal. Dalay faj say yax, faj sa siddit. Xam nga kattan daanaka siddit la rek. Siddit yu dee rek mooy néew kattan. Day dem ba faj la say siddit yi nooy dundaat. Mu dëgër këcc.
Macha Allah.
Waaw, moom kon dem nga ba nga xam ne yaa ngi sant sa bopp daal ne maanaam la nga mën a toog, fexeel ba am garab gi. Moom la nga ñàkkoon lépp dala ko doon la waat.
Macha Allah.
Waaw.
Sëriñ bi, yaa ngi koy tudd ci sa biir wax léegi lu jëm ci mbiru hémorroïde ak yooyu, ndax it am na ay garab yoo xam ni liggéey nga ko ci bala ngaa continuer ci beneen bi nga xam ne.
Waaw, bii waaw, garabu hémorroïde dama koy faj. Mooy biteel, gis nga biteel bii nga gis ne lii nii nga gis ne garab gi nii pour hémorroïde moo ko tax a jóg. Xam nga hémorroïde dafa bëri ay façon. Gis nga garab gi nii, maanaam biteel bi daa feesoon sax, waaye dama koo joxe ba mu des lii, dafa jafe nag, daanaka daa feesoon del, dama koo joxe ba mu des lii. Garab gi pour hémorroïde moo ko tax a jóg. Xam nga hémorroïde dafa am boo xam te ne si moom day def picc ci ginnaaw, moom da koy rey ba mu dee. Moom boo loolee ci bis bi, moom boo ko naanee ci bis bi moom da koy rey, da koy dagg mu jeex tàkk, fa lay yem moom. Garab gi nag moom benn yoon nga koy jël, boo ko xasee ba daqaar nga koy boole nag naan ko benn yoon, doo ko naan ñaari yoon. Soo xasee ba naan benn yoon, hémorroïde fa lay yem ci sensé.
Benn yoon rek ngay utiliser garab bi.
Maanaam day faj kii soppis. Soppis mooy feebaru góor yu bon yooyu, ñi nga xam ne dañuy taxawaalu ba am feebar, jigéen ñi wàll leen feebar. Ci gàttal la sida mooy ñi nga xam ne dañuy taxawaalu ba am feebar yu bon, feebaru góor daal. Moom ku mu dal boo ñëwee ma dindi ko ci bis bi. Ak nu mu la mën a dal, loolu dafa bëri torop. Soo suur su ma xëyee nit ñi dañ may woo téléphone dama wax yu
Mooy feebaru infection yooyu la ñuy faral di wax nga xam
ne fi xeet feebaru góor rek nga xam ne ci sëy lay jógee. Moom boo ñëwee dama koy dindi ci bis bi, nga taqale ko moom ci bis bi. Amul ay ñaari fan, te benn yoon laa lay jox garab nga naan ko benn yoon ci bis bi nga mu deñ.
Macha Allah, muy lu am solo. Alors am na beneen mbuus boo xam ne yaa ngi ma ko doon wan, boobu tamit niroo naa kër gi de, muy bi dend ak kër gi.
Waaw, bii tamit kër gi la.
Waaw.
Moom ba tey kër gi la, waaye bii gisoo ñaari garab yi bokkul. Boo xoolee bii dafa weex, bii dafa xaw a kii, gisoo. Ñaar yëpp kër gi la tudd, waaye bii njariñam dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafa dem ba manqué ndox, amatul ndox.
Xam am na ci góor ñoo xam dañuy dem ba dootuñu amati ndox. Kooku moom dalay renforcer nga amaat ndox. Te day dëgëral. Baax na lool. Moom am nañu ay wuute nag. Ndax bii am na lu mu am te bii amu ko. Mais bii tamit am na lu mu am te bii amu ko. Mais ñaari garab bi am nañu wuute nag, waaye daanaka boo xoolee ñoo bokk ci lu ñu dox. Waaye bii nag njariñam dëgg-dëgg mooy góor ñi nga xam ne dañoo dem ba amatuñu am mani yu ndox. Kooku moom moo ko tax a jóg. Tey moom li ci nekk ci ay njëriñ mënu su ko lim. Baax na ci diabète, baax na ci ay tension, baax na ci lépp. Même bu ko xam ne ni nit ki sax du lekk. Nga xam ne dafa néew ay lekk yooyu. Moom boo ko jëlee moom da ngay lekk bu baax a baax.
Maanaam ko amul appétit ak yooyu.
Waaw kay, da lay lekkaloo te da lay sawarloo. Waaw.
Macha Allah.
Mooy bii ma la njëkkoon wax it.
Mooy kër gi, waaw.
Mooy kër gi, bii tamit kër gi la, waaye dañoo am ay wuute.
Dañoo wute, d'accord.
Waaye bii daal nee naa la moom ku yor benn jabar moom du ma ko jox, waaw.
Macha Allah. Alors muy sëñ Abdou Hakim Sylla nee na garab gi ku yor benn soxna daal wóorul nga koy faral di jëfandikoo. Muy solution. Ay numéro téléphone am ñu ngi leen koy affiché. Sëriñ bi, balaa may jeexal tamit bëgg naa vraiment nga feebar la yoo xam ni bari na ci société bi léegi, góor nekk jigéen ñi, ndaw ñi sax souvent da leen di faral di dal, muy jabet. Feebaru jabet moom du ñàkk tamit am na loo ci tëgg de ngir.
Jabet damay koy faj. Kum dal, mais nag boo demee bu demee ba def góom dama ko faj. Xam nga jabet am na fa bu xasee ba toll da lay def góom. Mais bu xasee ba àgg si góom man dama ko faj. Parce que damay bañ di ci xuus di sori ñim dal may yàq seen adduna. Mais bu dee da ngaa dem ba am jabet, bu xasee ba génn ba commencé laa def góom ba góom bi génn, kooku duma ko faj. Te ku la wax ne mën na ko faj day wax lu ko neex. Mais jabet moom ku mu dal ak noonu la mën a dem ak lu mu yàgg ci yow moom, boo ñëwee dama koy dindi ci sensé, dama koy faj. Waaw, ak nu mu la mën di dalee dama koy faj. Boo doon dañ lay ay ak xorom ak ay sukkar yi ak ay ceeb yi yëpp, su ma la joxee garab faj ko, lu la neex lekkal. Damay ko faj. Mais nag bu xasee ba def góom moom dootuma ko fajati moom. Waaw, bu xasee ba def góom moom dootuma ko fajati.
Macha Allah.
Waaw, du ma ci xuus di ci sori rek, waaye waaw.
Macha Allah.
Bàyyi noonu rek, waaw.
Alors sëñ Abdou Hakim Sylla, xam naa ngir jeexal rek damay bëgg nga leeralal mbokk jigéen ñi nga xam ne ñu bari ci ñoom dañuy toll ci borom wut borom kër wala am borom kër, suñu borom def mu jafe leen lool. Ñenn ñu bari aussi ñu leen di faral di wax ni rab moo koy faral di wax. Ñenn ñi tamit ku ñëw ñaan si ñaari fan ñett yu ne nga dem bàyyi leen. Ndax ñooñu tamit jàpp nga ni rab mooy indi gàllankoor boobu, waaye tamit lu ciy saafara?
Waaw, xam nga ñi nga xam te ne maam dañuy bëgg borom kër te mënuñu ko am, ñu ci bëri dañuy am rab. Am na xam ne dañ leen liggéey, dañ leen a daaj, dañ leen dij ba mënuñu am jëkkër. Daa am ñoo xam ne dañ leen a dij ba mënuñu am jëkkër, waaye ñu ci bëri bi dañuy am rab. Koo xam ne da ngaa bëgg borom kër, moo xam da ngay am rab, moo xam dañ lay liggéey wala dañ lay dëj ba mënu ko am, boo ñëwee ci man bu ñu waxtaan ba d'accord boo juboo, gën ngaa gàtt weer yi moom doo ko génn nga am borom kër, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Maanaam ki rab tëj daal, jigéen bi nga xam ne rab tëj na ko ba mënul am borom kër, bu jëflanteeg yow weer moom nga garanti ko borom kër
weer yi doo ko génn nga am borom kër. Am naa ci ay résultats yu dul jeex.
Macha Allah.
Yu dul jeex. Waaw, suma audio yi su ma la ko xam nga day sutura dafa baax ci lépp. Waaye fi mu toll mën naa la génn ay audio yu bëri ngay déglu.
Macha Allah.
Waaw, ay résultats yu bëree bëri laa ci am.
Jamil.
Waaw.
Macha Allah.
Ak it ñi nga xam ne dañu am problème ñàkk am doom. Waaw, am na, waaw, ñi nga xam ne si maam.
Ci laa bëggoon a ñëw sax. Ñi nga xamante tamit dañuy faral di tëju ci mbiru am doom, sëy lu yàgg wala biir boo am mu tuuru, loolu tamit sëriñ bi am na loo ci xalaat wala loo xam ne yaakaar nga ni njëriñ la pour askan wi?
Waaw, koo xam ne am sëy nga ci kër ba am ci 10 at te mënoo am doom, boo ñëwee incha Allah bu dee sa borom kër fi weer yi doo ko gën a jël ëmb. Bu dee da nga sëy, xam nga sëñ bi, soxna si sëñ bi di sëy ci kër am fa lu toll 10 at wala 5 at mënoo am doom, dafa metti te dañ la koy xool ak di la ko xase. Waaye comme man di dal ah. Nga xam ne moom problème ñàkk am doom rek mooy sa problème, donte sax sëy nga 10 at mënoo am doom, boo ñëwee ca man bu dee sa borom kër mi ngi fi, weer yi doo ko génn jël ëmb. Ñi ma ko liggéeyal kenn du xamu nu mu toll, waaw.
Muy mbirum am doom, koo xam ne tëju na ci am doom.
Képp ko xam moom am doom moom mooy problème. Maam ñi nga xam moom mënuñu am doom moom dañu maa xamul rek. Waaye nit ñi gis nga Sénégal gi, ñi nga xam mënuñu am doom bu ñoo xamoon problème ñàkk am doom day jeex ci Sénégal. Waaye nag
Kon daal jàpp nga ni problème mu ñàkk doom, ñàkk am doom daal solution nga ci war na jeex ci dëkk bi.
Aw ma ci morom, du ma ci morom ko Yàlla bind. Ñàkk am doom moom dëgg la, boo see 10 at mun a am doom, boo ñëwee ci man bu dee sa borom kër mi ngi fii tukkiwul, weer yi doo ko gën a jël ëmb, waaw.
Macha Allah. Alors muy la am solo, sëñ Abdou Hakim Sylla, wax dëgg Yàlla gis nañ ni baaxoo woo sax xëy na di faral di yëkkati ay kaddu ci lu jëm ci ay télé ak yooyu. Waaye terewul ñun bëgg nañ ko nga wàññi possibilité bi, du ñàkk am na dernière kaddu boo bëgg a yëkkati.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy man yii boo gisee sax ngeen ñëw fi, ñu bëgg leer yu bëri bëri, parce que ñu bëri dañ naan sëriñ si dañoo bëri, sëriñ si dañuy naxaate, dañuy dóor mattoog nangam nangam.
Mais dama leen bëgg a xam ne sëriñ am na ba léegi. Képp kuy wedd sëriñ wala naan sëriñ amul rek, daa fekk na jëflante woog sëriñ. Waaye léegi nag yooyu li ko war mooy tappalekat yi ak dóorkat dañoo bëri ba nga xam te ne si maanaam nit ñi dañ leen a naxaa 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 nax ba daanaka léegi kenn gëmatul kenn, kenn gëmatul kenn. Waaw, waaye nag sëriñ lu am na, képp ku jëflante ak man moom di nga xam ne moom sëriñ lu am la.
Muy sëñ Abdou Hakim Sylla, waaw.
Waaw, kii jaaru bi dañ koy liggéey. Moom ci wàllum wërsëg rek ci lay dox, ci wàllum ubbeeku. Képp koo xam ne daal mënoo am dara, fexeel ba am jaar bi rek, foofu laa ci am.
Moom jaaru bi.
Waaw, képp koo xam ne moom mënoo am dara te am dala të, fexeel ba am jaar bi rek.
Macha Allah.
Waaw.
Alors mi ngi noonu, message bi jàll na. Sëñ Abdou Hakim Sylla muy ku am taxawaay bu am solo ci li nga xamee ni ci la nekk di yëngatu. Moom la rédaction Senbuzz di am ak moom jotaay. Bari na loo xam ne leeral nañ ko fii, di leen jox dig daje ci lu yàggul ak it ay numéro téléphone am ngeen koy bàyyi xel ci suñu suufi écran jamono ji. Sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci
Waaw, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaar baax yéen suñu congaan. Man boo gisee sama tàmbaleen Seen liggéey dafa baax lu te dafa am solo lu te site bi dafa nekk site boo xam ne dafa am njëriñ te yu am solo rek moo fi jàll.
Dëgg la.
Te ay caaxaan yu am fi moo tax rek.
Jërëjëf Sylla.
Bi ngeen ma seet ma sawar waxtaan ak yéen. Waaw, mu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar baax, di ñaan site bi yàlla na ko suñu borom yokk mu dem ba nekk ay télé.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke alxuraan karim, barke rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ak sa gaay yi nga àndal ñëpp rek.
Jërëjëf.
Xam naa fekki fan yi néew rek, incha Allah ngeen ñëwaat fi ñu am ci yeneen ak parce que liggéey benn bër waay goo xam ne lépp mën na su koo tënk ci ay waxtu.
Ci benn wax, dëgg la.
Waaw, waaye tamit fi ma tëje mooy Bayre Njaay moom, kooku moom dama koy tënk ci 2 minute. Kooku moom li ma ci yor waxaale jënd laa ci yor. Bayre Njaay li ma ci joxe, kooku moom waxaale jënd laa ko tudde moom. Waaw, foofu nag laa ci yem.
Loolu de la commerçant yi di wut.
Waaw, waxaale moom kay ku ma ko mën, kooku moom Bayre Njaay bi ma yor waxaale jënd laa ko tudde moom. Ku ma ko mën di jox moom, waaw.
Alors message bi jàll na, commerçant yi dégg nañ ko. Di leen jox dig daje ci lu yàggu daal sur la chaîne des leaders. Fii amanillah.